Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatullahi wa salaamuhu ala akmalil wara xalqan wa xuluqan zahra wal mithlu qattu lam yura walan yura fi shiyami sayidina Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil waali. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, gannaaw bi ñu leen nuyu, ñoo ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaanal ki nga xam ni mooy Sëriñ Abbas Mbàkke di xalifa Maam Cerno Ibrahim Ndaamal Daaru, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziar suñu sëriñ Alaaji Maam Cerno, suñu borom guddal fanam te taxaw ko. Di ziar mboolem sëriñ yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi bay seen waa ci lislaam. Tey nag Yàlla daa dogal ñu teewe ab guddi gu màgg ak bis bu màgg ci weer wu sell di weeru Shaabaan gi nga xam ni weer wu bari njariñ la, rawatina li nga xam ni mooy 15 fan yi nga xam ne da cee ne ëmb ay tawféex ba tax nga ñi mi def saasam daana ko dundal ci ay woor. Woor gi sax njariñ gi si nekk sax sëñ bi mi ngi koy junj, wax na ko, digle na ko ci Masaalikul Jinaan. Waaye ñaan yi nga xam tamit dina jiitu ñetti yaas yi nga xam des na ko jàng ci guddi gi ak ñaan gi muy àndal, ngir lépp di suñuy tawféex ak suñu njariñ doon li gën si ñun. Waaye nag màggal gi daal di teew nekkaat ci di biir li nga xam ne mooy nisfu Shaabaan gi. Ren ñu di ko defee noo xam ni wute naag dañ ko daan defee, dem fa nga xam ne mooy Daaru Muxti, daal di dundal màggal gi foofu ci jàng alquran, jàng xasaayid, bernde, zikrullahi, ziyaara ak lépp loo xam ne ëmm na ko ci ay tawfiix rek lu ñu mën a jariñ rek dañ ko daan defee noonu. Waaye jamono dem ba am fu mu toll, sunu borom ci kàttanam ak ci mën-mënam, te ñuy ay taalibe amuñu lu dul ndigal ki nga xam ni mooy xalifa sëñ Abbas, ndigal li nga xam ne jox na ko sëñ Bass, ñu fësal ko ne màggal kat dees noo ko defee nu wuteeg nañ ko daan defee. Daanaka ndigal moom daanaka dañ ci wéy rek. Waaw, ndax daanaka lu mel ni mosoon na fee am jamono yi sëñ Modou Awa Balla radiyallahu anhu, di nga xam ni màggal Tuubaa màggal Daaru jàppoon nañ ko ci bis bi xam ne moom la fi ku tedd ki bawoo. Waaye nag ba ko sëñ Fallou joxee ndigal li pour ñu toxal ko indi ko ci ni Saabaan gi, lam ko tontoon mooy lan? Boñ ñoo ñu bàyyi màggal sax dañ koy bàyyi. Xool fi taalibeem toll ku tey moom ak kilif ku mag di kàngam ci yoon wi, loolu mooy tontam. Kon nag ñun nag taalibe yi nañu xool foofu rek, ay taalibe rek lañ, ndigal rek lañuy moo ñu jig, jëfe ndigal moo ñu jig. Tey dañuy dem ba toll fu mel noonu nag, sëñ bi nag joxe ndigal, kenn ku nekk toog fa nga toog ngir defee ko foofu fa nga ne bërëb ba ca, ngir bañ rassemblement yi nga xam ne mën naa waral li nga xam ne moom mooy ay gàllankoor. Ñu defee ko noonu it, fas yéene ko defee noonu. Dañu Yàlla sunu ba lépp la xam ne ko ci def rek mu nangul ñu ko. Waaye ñu xam ni tamit def gi ñu koy def du wàññi dara ci li nga xam ni ku tedd ki maam Thierno Birahim am na ko ci sëñ bi, ndax ñoom ñaar dañoo jiitu sunu dund démb lañ. Ku sëñ bi tertu njëkk juddoom, waajal ko, yaral ko boppam, taxaw ko fu ne. Waaye maam Thierno Birahim it teg Sëriñ Tuuba fu ko kenn tegut, ba tax mu am ci moom lu kenn amut. Jël sëñ bi jaaxasoo moom ci lépp ba mu doy sëñ bi, sëñ bi doyloo ko. Sëñ bee ko waxal boppam ni kat anta adudil ayman, yaay sama përëgu ndeyjoor. Përëgu ndeyjoor nag bu ñu ko waxee nag la mu ëmb nag dafa bëri tamit kàddu gu gàtt. Yaay sama përëgu ndeyjoor, bras droit. Kon daanaka loolu du lu ndaw. Sëñ bi da ko xam biir xam ko biti, daray caaxaan nekkul ci moom, léppam lislaam la, léppam lislaam la.
Looloo nekk ci moom. Moo tax bataaxal yu bari sëñ bi bind na ko, bataaxal yu bari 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 bari. Bokk na ci bataaxal yi sax ci wàllu njàng ak jàngal sax, sëñ bi woolu na ko bis, bind na ko bataaxal ngir mu maam Thierno yónnee ko ñi nga xam ni mooy jàngalekatu daar yi nga xam ne dañoo Yàlla da leen a dimbal ci alxuraan, dañoo mën alxuraan. Mu def jëf jooju, sëñ bi jël ñooñu ngir lan? Ñu jàngatu tànk yi alxuraan karim. Loolu mi ngi ci Majmuhatu Sughra. Mu wóoluwaale ko ñett ñoo xam ni ay fóor lañ, maanaam ñu def ijtihaad lañ, ay mutqinoon fil ilm, ñu Yàlla dénk xam-xam lañ, ngir ñëw ñu jàngal sotti li nga xam ne mooy xam-xam ci tuutànk yi. Te noonu la ko taxawee. Mu doon koo xam dafa fees dell, doon koo xam ne it ku sëñ bi gërëm la, ku sunu borom gërëm. Ndax sëñ bi ko bind bataaxal ne ko say bët bu tegee ci bataaxal gi rek, xamal ni ki bind bataaxal gi gërëm na la, gërëm goo xam ne nag laa soxta baax daxaa texe di amul ci ginnaaw gërëm gi. Lépp loo xam ne safaan la rek du am ci ginnaaw gërëm gi. Kon ku sëñ bi gërëm la, ngi da koo nekkal fu ne. Maam Thierno moomu moo kii jubóog sunu borom subhaanahu wa taala, du faat waxtu, du faat waxtu. Lépp lu neex sunu borom mi ngi ci, fees dell ak xam-xam, waaye nag di liggéeyal ki nga xam ne mooy Xaadim Rasul, def ko muy sëriñam, mu jaroo ko lépp. Waxuma la sax alal ak li mu am, mais deretam sax, bakkanam da ko ko jox. Lay firnde lool rek mooy li nga xam ne xewoon na ci jamono bi muy téye njaboot gi, ba sëñ bi demee te tawat gi nga xam ne dikk na fa lu mel nii, ba muy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ne ko day bu fekkee ne kenn ci njaboot Sëñ Tuubaa yi dafa nar a baw, na nga yóbbu sama bakkan, yóbbu bakkanu samay waajur bu jigéen, waaye nag yóbbu li nga xam ne mooy samay bakkan tuut tànk, sëñ Moustapha, sëñ Mouraw Bal, ngir lan? Bakkanu ñi nga xam ne ñooy njaboot Sëñ Bàmba gi mucc. Loolu nag du lu ndaw, ngir lan? Dafa joxe léppam, mooy dafa dese, dafa soxlaatul dara ci boppam, ndax xam na ni moom jumtuwaayu Sëñ Bàmba la. Du gàntal sëñ bi ci dara, ndax jàpp ne moom lu sëñ bi bëgg rek lu mën a nekk la, ndax fa mu ko teg moo kawe. Ndax sëñ Tuubaa wax na ni kat Ibrahima allazi lam yuxaalif ni fi saxari wala fi kibar yi. Kon daanaka mënta jóg sëñ bi ci dara. Kon te lu jafe ngi noonu, ndax bañ nekkee tout tànk ba fi mu nekkee mag ak lépp loo xam ne jaar na fa sëñ bi rek, sëñ bi nee na sëñ Maam Thierno ala mën musta jiyoog moom ci dara, musta jiyoog moom ci dara. Dëkkaale nit tout tànk ba mu nekk mag, muy kàngam, te musta jiyoog yow, lu jafe ngi noonu, lu jafe ngi noonu. Kon nag kooku nag jëmmam jooju di jëmm ju barkeel, di ku ñu war a ziar. Ndax sëñ bi kat ba mu ko joxee li nga xam ne mooy werd, da ko jox ndigalu werd, jox ko ndigalu joxe ko, te di ko ñaanal tamit, di ko ñaanal. Te xamoon na ne ko tamit képp koo xam ne jox na ko tamit ngërëm rek nga ciy jëlee. Kon joxoon na ko ndigal tamit topp di fonk ñi nga xam ne ñooy gan yi, te noonu la ko daan defee. Lépp luy sëñ bi bind rek tamit ay bataaxal, maa ngi ko yor fii ci lettre yëpp, lépp da koo taxawal ni ko sëñ bi bëggee. Kon daanaka ku sëñ bi doyloo la, waaye nag ku doy sëñ bi la it. Kon nag ñun taalibe yi sunu wareef tegu ci yoon yi nga xam ne ñoom tegu nañ ci. Maam Thierno mun ñu koo xam ba daj ko lépp, ngir dafa booletoo dara ak wax. Lu ñor sëñ bi rek moo ko ñor, lu ñor sëñ bi rek ko ñor, sëñ Tuubaa rek ko ñor. Ndax fa la njariñ nga nekk, ñoom dañ ko teel a xam, teel ko dégg, teel ko dundi, teel ko di ko doxe, waaye nag yar ci seeni njaboot. Kon nag bu ñu bëggee jëriñu nag, faw ñu def ñoom nañu def kese képp rek, ànd ak taalib, ànd ak teggin, xam-xam bi ci moom, yar gi ak teggin gi ci moom, oyof gi ci moom, yërmande gi ci moom, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Jëmu jooju nag ba muy dajeeg sëñ bi nag ci 18 Chaban, moom la sëñ Fallou waxoon ni kon nañ ko jàpp muy bisu màggal daaru gi mu teew. Kon mënuñu lu dul rek di ci jëfe ndigal yi, Te defee ko nañ ko daan defee. Mooy lan? Lu neex sunu Boroom subhaanahu wa taala, zikrullah, alquran karim, xasaid, joxe bernde ngir lan? Jaamoo ko sunu Boroom subhaanahu wa taala, waaye nag ngir wormaale ko li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne mooy bis nisfu Sha'baan gi. Waaye nag di bis bu jara woor, ñu ngi ko waxee sànq ci njëlbeen gi. Kon nag daanaka ñu gënal li buñ ko toppee duñ fi jóg, ndax dafa bëri. Waaye di ñaan Yàlla sunu borom rek mu dafa ñu si tawfeex ga mag a mag. Di fàttali leen ndigal li nga xam ne tamit ku tedd gi Sëñ Muntaxa joxe na ko ci woo ci alxames gi, wala ci alxames bi si màgg daaru gi, tàkkusaan gi 5h30, jàng ñett xasida yi nga xam ne tànn na ko, muy li nga xam ne moom mooy Wakkaana Xaqan, ak li nga xam ne moom mooy Matlabul Chifaay, ak Yarabil Mustafa bi nga xam ne tamit joxe na diggal tamit ñu jàngale ko ñett xasida yooyu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sunu subhaanahu wa taala mu dimbali ba ñu fekkee ko ba defee ko ni mu ko bëggee, lépp rek di suñu njariñ, waaye ne di njariñu jullit ñëpp. Di ñaan ko, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ba lépp lu mu naaru yoon bi rek mu defee ko ni mu ko bëggee. Te loolu lañuy dagaan sunu borom subhaanahu wa taala. Kon ñoo ngi leen di jox daje ba ñu fi dajewaat bi jaahi sidi saadaati alayhi xayri salawaati, barke Borom Tuubaa.